Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte ci ni ngeen ni bàyyi xel ci seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di sant Yàlla, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi nii bàyyi xel ñëpp, tàmbalee ko ñu nekk fii ci réew mi, di nuyu itam particulièrement ñi nekk ci àll bi, maanaam diaspora bi, di sunu mbokku sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi di daw ngir njaboot li ñuy wut. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Di ñaan Yàlla sàmm te dolliñ sutura te defal ko mboolem jullit, rawatina mboolem doomu aadama. Di nuyu suma rak, suma xarit Mouhamed Amar, nekk ba Amérique, di nit koo xam ne mi ngi bàyyi xel social bi, di jël alalam di ko yónnee ñi néew doole. Mouhamed, maa ngi ñaan Yàlla jàppale la, dooleel la. Di nuyu Girif si di ko jaar rakkam ji nga xam ne tam moom la ñàkk barki démb. Di ñaan Girif, sa rakk ji nga ñàkk, Yàlla na la dëddu jàmm, Yàlla na dee di noflaayam. Di nuyu Xaadim Amar, bonne volonté yëpp, soxna Awa Top, soxna Alima, soxna Fatou, soxna Aji depuis Italie, Ndeye Absalo Espagne. Di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Mais di nuyu itam groupe yi Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wérati, ñoom seen Jili Ndiaye, seen Mamor, seen Xaadim Sarr, soxna Sungom, jàmbaar yooyu nga xam ne tey niveau bu émission bi yegg, jàmbaar yooyu ñoo ko fa yeggale. Mais ànd taxaw ñu wérati, Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wérati, muy sama jàmbaar yooyu. Di nuyu soxna Awa Top depuis foofu tam, mais di nuyu itam ki nga xam ne mooy Awa Dia depuis Maroc. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp ku ñuy bàyyi xel rek. Anta Sey yaay Omar, di ñaan Yàlla taxaw la ca jàmmal leen. Di jaajëfal aussi itam ñi nga xam ne itam keroog bin may sargal ci social bi ñuy def, ñëpp ñëw nañ ànd koog man. Mënuma kenn ku ne ma jox la loxo, mais képp koo xam ne ànd nga ak man ci bis bi, maa ngi ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla sàmm la, dooleel la, ndax bis bi bis social la. Jëlaat nañ ko, delloowaat ko social bi. Luñ ci am rek, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, muy xéewal. Ñaax la pour ñun nag, ndax nit bu dee liggéey ban ni ko jaajëf, dañ ko war a ñaax ak jàjjiwaat ko. Yàlla na Yàlla sàmm te lafal nu cat te musal ñu ci seytaane te gën a jàppale bonne volonté yi ak malade yi. Muy cas bu spécial nag boo xam ne social la, mais beneen affaire dafa ñu ci biir. Keroog bi Sénégal jëlee coupe bi, xale yi génn, ndax keroog réew mépp génn di jubilé. Am kenn ci xale yi ku génn di jubilé, oto mbëkk ko, daal di daw, mu am ci fracture, tànk bi damm. Boobaak léegi nag papaam di néew doole, sësul ci kenn. La tax nag ñu ñëw su ko defal social mooy Dakar Buzz Social dafa bëgg képp ku ne gis sa bopp ci Dakar Buzz Social, ndax amu ci xaaj, amu ci seen. Comme xale la nag, war a jàngi, papaam di jaboot, oto bi mbëgg ko daw, dañuy ñëw. Papaam bi mu nu wooyee, ñu war ko waxtaan ak moom, ñaanal xale bi ndimbal pour lu ko yëkkati, waaye wax papaam mooy indi ay kàddu leeral ci yëf yi nan la demee. Ñu déglu papa ci ku baax, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tribunal la.
Ousmane.
Ousmane, lan nga xale bi nu mu tudd?
Cheikh, Cheikh Diaw.
Cheikh, lu ko dal?
Cheikh, jour match Sénégal bi, bu ñu seetaan ba coupe bi ba final bi jeex, léegi Cheikh doon yuuxoo yuuxoo télé bi, nekk de moom oto ñëw na ba fel ko, tànk bi damm damm, dafa damm damm bu métti ba yax bi feeñ. Léegi ñu jaabante hôpital chaque jour, ni ñu ko war a opéré chaque jour, ñu jox ñu rendez-vous daal. Chaque jour, saa bu ñu demee jox ñu rendez-vous, dañ ko war a opéré parce que tànk bi dafa dem ba yax bi feeñ. Léegi ñu joxaat ñu rendez-vous mardi, la ñu war a delluwaat foofu. Léegi ñu xool ndax dañ ko war a opéré wala war nañ ko mën a def. Waaw, bu nekk ne daal sonn nañ trop daal, waaw.
Moom bi muy jubilé, xanaa dafa nekkoon ci kaw tali bi wala?
Non, nekkoon si kaw tali bi, su booru trottoir bi moo nekk, doon yuuxu. Léegi oto bi nag ñëw nag fel ko daal daw.
Bo oto bi jot ngeen koo séen bi muy daw wala séenoo leen?
Non, kenn séenu ko. Ñaa ñëw foofu di laaj, ñu woo ma, ñu ne oto ko mbëkk, oto bi daw na, daw na. Boobu kenn tal woon kenn, ñu oto bi moo ko mbëkk, daw na, waaw.
Yow en tant que papa, yow noo ko yëgee? Dañ laa woo téléphone wala da nga cee yemoon wala noo ko yëgee?
Non, dañ maa woo, dama doon seetaan match bi, après ñu woo moom sax seetaan match bi, dafa taxawoon fee ci biti parce que moom mënu woon seetaan match bi parce que xel bi yëpp si kii la nekk, Sadio Mané. Xel bi yëpp moom mu Sadio mooy kii yam daal, star am daal, waaw. Léegi bu ñu ma woowee après si laa daw, fekk moom morom bi ñoo ànd dem tëli ba si la ma ñu woowee, ñu naan sa doom ji moo am choc bi te oto bu ko mbëkk daw na.
Borom oto bi mi ngi lay seetaan, ndax ku mbëkk nit mën na koo yëg, mën na koo bañ a yëg. Bu dee yëg na ko, mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Ah, bu dee mu may seetaan léegi, dama koy saako la pour mu kii daal, mun ma jàppale mu tax ma faj sama doom, waaw.
Jafe-jafe yi, sa doom damm na, yax bi fël na te doole bariwul, nooy dundee xale bi boobu ak léegi?
Ah, métti na moom. Damay saako di ku ma mën a dimbale, dimbale ma te Yàlla tax daal. Bàyyiwuma kenn daal, ku si mën a jàpp mu dimbale ma te Yàlla tax, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, dégg nga kàddu yi papaam wax. Damay laaj xale bi, ndey mbi liggéey moom mi nga xam ne moom moo damm, laaj ko yëf yi nan la demee, ndax lu ci bari moo ko mën a indi. Noo tudd yow?
Maa ngi tudd Cheikh.
Yan moment la la oto bi mbëkk ak fan la la oto bi mbëkkee?
Man maa ngi ci trottoir di jéggi, léegi mu may jéggi ma teg sama benn tànk, may dem bay teg bii rek mu laal, mu film, après mu daw dem yoonam.
Bu la filee da ngaa daanu wala da ngaa nan, fan nga sentir ni damm nga?
Après la santé damm naa, ba ma jógee xool sama tànk rek la santé damm naa. Waaw, daa génn.
Yax bi dafa génn.
Waaw.
Léegi seen nga oto bi muy daw, jotoo xam matricule beeg yooyu?
Non.
Oto bu ndaw la wala oto bu mag wala?
Non, bu xaw a mag la nii rek, waaw.
Tey lan ngay wax borom oto bi nga xam tey bi ngi lay seetaan, tey moo la fiir sa tànk bi damm, loo koy wax?
Maa ngi koy mos, maa ngi koy baal rek, waaw.
Mais bëgg nga bu la gisee mu ñëw jàppale la nga faju?
Waaw.
D'accord, da nga doon jàng wala yaa ngi jàng wala jàngu?
Dama doon jàng kay, waaw.
Ban classe ngay def?
CM2, waaw.
Loolu ci jour final bi la?
Waaw, si jour final bi.
Boobaak léegi nooy dundee ak métit bi? Guddi gi di nga nelaw wala doo nelaw?
Guddi gi dinaa nelaw, wante su may nelaw rek damay jug tëb, damay tiit ba tëb, waaw.
Mais yax bi dafa fël mu ne?
Waaw.
Léegi lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu jàppale la nga mën a faju, ndax xam naa ne sa papa amul doole?
Man bàyyi ma kenn ku ma mën a jàppale, maa bàyyi ma Aliou Cissé, bàyyi ma Sadio Mané, bàyyi ma Wally Seck, bàyyi ma kenn ku ma mën a jàppale mu jàppale ma.
Jërëjëf mbokk yi, dégg nga li mu wax ba tey muy kàddu yoo xam ne dégg ngeen ko moo xale bi, waaye may wax rek ci ki nga xam ne moo ko mbëkk, ndax moom tam mën na koo mbëkk te du ko bàyyi xel, parce que koroog nit ñi ñu ngi ci kaw tali bi, ñu ngi ci territoire yi, te loolu yaakaar naa ni foo dem ci kaw ci Sénégal looloo fa am. Mën na ko gis tam, mais tam bu dee yaa ngi koy si seetaan, fan la ko mbëkkee?
Yoon ki pénitence ba fay guy gi noonu. Waaw, fu ñu jëlee fu la ko mbëkkee, waaw.
Waaw, bu dee yaa ngi ni seetaan rek, jaboot gu ne jaboot la, te defar retour nga xool ñoom waxtaan ak ay bokkam. Waxuma tam yëg nga ko, ndax mën ngaa laal ni tam te doo ko yëg, parce que keroog ñëpp a ngi woon ci kaw tali bi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ngi woon ci kaw tali bi. Mën ngaa mbëkk nit sax te doo ko bàyyi xel, mais dañuy ñaan dimbal rek, ku ko mën a jàppale tam nga jàppale ko, compté woon ci ki ko mbëkk. Bu ko ñëwee baax na, bu ñëwul baax na, ndax mën naa yëg ni laal na xale, mën na koo bañ a yëg. Ndax tam wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, keroog ñëpp ngi woon ci kaw tali bi. Mën ngaa mbëkk nit, fukki nit te mën nga leen a mbëkk te doo ko yëg, ndax ñëpp ci kaw tali bi la. Mais dañuy ñaan ku ko mën a jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax, te xam ne papaam jaboot la te doole bëriwul. Hôpital ñaata la lay laaj pour opération bi?
Non, wax wuñ dara de, rajo yi moom bëri na trop, wax wuñ dara, dañuy jox ay rendez-vous ñu dem di ñëw rek. Sa tànk bi dafa am góom bu rëy ba yax bi di feeñ ba ñu ñaw ko, moo nekk noonu mu ngay seen noonu, dañ koy bànd noonu, waaw.
Ban hôpital nga demoon?
Caaroñ.
Hôpital Thiaroye.
Waaw.
Keroog ba ngay dem hôpital ñaata nga fa ñàkk?
Parce que li yëpp def parce que mën na, parce que ay 250 la mën na ko daal.
Keroog ci guddi gi?
Keroog guddi bi mën na pare ay 100 130 noonu, 130. Waaw, lañ jotagum ko.
Te doole bëriwul, amoo loo fay opération bi?
Non, loolu amoo ko moom, dëgg Yàlla amoo ko moom. Non, amoo ko. Damay sàkku ndimbal ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu daal, waaw, loolu ñuy ñaan.
Jërëjëf bokk internet yi Dakar Buzz, di sant Yàlla rek ci plateforme boobu nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen koy bàyyee xel di fa yónnee, ñu ko joxal jaam Yàlla yi. Moom nag néew di doole la, jaboot la, borom kër bu ndaw di góorgóorlu. Tey bu li dalee si kawam day métti. Moom mooy sa taaw?
Moom moo topp si sama taaw, waaw, moom waaw.
Moo topp ci taawam. Yaa papaam bëgg na ko waaye amul lu mu ko fajee. Gaañu gaañu mi ngi ko jëlee ci keroog ci match bi. Sant Yàlla nag, parce que li war a yóbbu dagg tànk su daggee baaraam dañuy sant. Comme mi ngi koy nettali, sant Yàlla. Dañuy ñaan dimbal, dañuy ñaan dimbal ku ci mën a tàbbal sa ñaq rek nga def ko ci xale la, mu mën a def opération bi dem jàngi, parce que wax dëgg Yàlla xale la te attanul sax li ne ci moom te doole bëriwul. Kon nag moom ne ku ne jàpp ne ku ko dimbali daal defal nga Yàlla. Di sant Yàlla ci plateforme boobu 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen ko bàyyi xel, muy numéro commercial Dakar Buzz bi. Ñu ciy sant Yàlla comme ni ko Dakar Buzz di defee rek, fu mu fi dem di ñaan ndimbal moo ci njëkk a tàbbal ñaqam, ndax lu baax boo koy def yaa cay jiitu. Dakar Buzz dina ko jàppale 40 000 mu mën cee jënd ordonnance yoo xam ne dina ko mën a naan, parce que xale bi day yëg ay douleur, nelawut, te ku ne xam ne damm damm bu damm ba yax ba fël dafay ànd ak ay métit ak ay douleur. Dakar Buzz dina ko jàppale 40 000 le temps que ñuy xaar nag ngeen mën cee jàpp pour mu mën a def opération bi, ndax Dama dem bu am góom ba tànk bi génn, opération mooy ko mën a faj. Tabax bi da koy yokk waaye nekkul lu koy dindi. Pour calmant rek la nii, mais xam naa ne xel ni pour mu wér, ginnaaw mbaaxu Yàlla, faaw ñu defal ko opération bi. Kon jox 40 000. Lamine, Dakar Buzz jàppale na ko 40 000, jële ko ci plateforme boobu ngir xale bi mën cee jënd ay garab douleur yu mu mën a naan pour métit bi wàññeeku. Tey sa doom damm na, doole bëriwul, ngay borom kër bu ndaw. Dakar Buzz social ñoo di la ñaanal ndimbal ndax ku ko fiir dem na gisoo ko. Tey Dakar Buzz di la ñaanal ndimbal ba pare dimbale la 40 000 di 8000. Lan nga wax waa Dakar Buzz?
Maa ngi leen ñaanal Yàlla ngeen jëm kanam, liggéey bi Yàlla na jëm kanam bu baax a baax, lépp li ngeen yóotu Yàlla na ko Yàlla yombal ko si kàttanu Yàlla. Kontaan nañu trop, Yàlla na Yàlla defal seen liggéey bi nu mu gën a baaxee te Yàlla na ko Yàlla def si kàttanu Yàlla. Vraiment kontaan nañu, Yàlla na seen liggéey jëm kanam bu baax a baax si kàttanu Yàlla, waaw.
Mais daal bëgg nga ko jàppale sa doom ji mu mën a def opération.
Waaw, bañuma kenn ku mu mën a jàpp moom jàppale ko, waaw, bañuma dara, waaw.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Xale la boo xam ne keroog bi équipe nationale jëlee coupe bi, bokk ci xale yi génnoon di jubilé, ab oto bëgg ko damm tànk bi ba yax bi fël, oto ba daal di daw, xaw ma daa daw, xaw ma di ko gisul, man nam gisu ko, man na it da koo fiir ba yaa daa xaw ñu koy gaañ mu daw, yooyu yëpp mën na cee am. Waaye comme amuñu ci lu leer, du ne daa daw, du ne dafa koo gisul. Ñu ngi ñaan daal ku ko mën a jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax. Xale baa ngi nii, Dakar Buzz social jàppale na ko 40 000, jox ko ko mu jënd ci ay garab yoo xam ne dina ko mën a jëfandikoo pour douleur bi muy yëg wàññeeku. Opération la war a def nag, nañ ko dimbali te xam ne xale la. Ñaata la am?
12 ans.
12 ans. 12 ans sax xale la, xale bu ndaw, nañ ko dimbali rek. Lu ci waay def Yàlla la koy fay. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Lamine laa ci àndal. Di ñaan rek képp kuy sénégalais rek ak ku lu sax sénégalais, ndax keroog du ma ne Sénégal moo am ndam, mais Afrique moo am ndam, te jaboot gu ne jaboot la, nañ ko dimbali te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.